Ñoom lañ waroon a déclarer mooy sa bataaxal mënu ma cee jot ndax dafa conforme wut ak man li ma fi teg te ma di ko saytu, moo tax mënu ma cee jot. Comme def na recevable, booy boo ñun tam ñu jóg comme ñoom.
Ok, sëñ Modou.
Waaw.
Ministre yi nga xamante ni ni ko Ousmane waxee woon, amul kenn ku bokk Pastef te doon ministre. Am déet?
Waaw.
Waaye gis nañ ni tamit DG yi am na ñi nga xamante ni ba tey nangu nunoo des ci attelage bi, ci di gunge gouvernement bi wala état bi ci ndombal tànk ñu amee. Am ñu gis ni paradoxe la wala loolu mënta nekk, ndax bu fekkee tey jii nii njiitum réew mi nangu naa bañ a ànd ak Pastef, kon lépp lu bokk Pastef te amee ndombal tànk ci gouvernement bi wala ci état bi war nañ cee génn. Lan moo xew ba tey am na direction yoo xamante ni tey gisaguñu démission?
Waaw, man de xam nga yaa Moussa.
Waaw.
Man toujours ci logique lay dox, lay demee.
Waaw, naka la ñuy comprendre loolu?
Logique lay demee mooy defe naa ku mel ni Balla Moussa Fofana, yaakaar naa Moussa Balla Moussa Fofana.
Balla Moussa Fofana.
Gis naa ne moom, waaw, moom Pare na ci Pastef.
moom génn na ne pare na ci Pastef. Waaw, moom nee na réew mee ko gënal parti bi.
Waaw, man saara nit yooyu laa soxla. Man nit ñooñu laa xam nga man damaa bokk ci ñi nga xam ne alxuraan dañ koo gëm te ci alxuraan dañuy référé.
Waaw, loolu de lañ mën a seede.
Maanaam waaw ah.
Loolu la ñuy seede ci yow.
Waaw kay. Yàlla dafa wax ne maanaam ñaari nit laa soxla. Aman naa, gëm naa yàlla ak gëwma yàlla.
Muzabzabina.
Waaw, kooku lay bañ nee na.
Ok.
Ŋarale. Nee waaw, wala mu banko nee na ŋarale rek lay bañ, ŋarale.
tànk moom day tàlleekoo
Waaw, yàlla nee na moom fii la ab yëfar laa mu leer. Nee na loolu amul benn problème. Nee na sama problème du dara lu rut maanaam du ma yéefar, du ma jullit.
Foo féete daal na dëggu ci.
Waaw, moom taxaw na publiquement ne moom bokk bàyyi na Pastef parce que réew du ko jëndee Pastef. Kooku xam nga da ngay xam ne ni ngay defee moom da nga ko xam, te ci ñu ngi koy boole di nga ko xam. Da nga xam ne kii bokkutul ci parti bi, da nga xam ne kii maanaam sa adversaire la, di nga xam ni ngay def. Kii problème bi mooy ki nga xam ne dafa ngarale. Xam nga man président Sonko, na ma yàlla baal. Wallaay dafa am lu ma xaw a xam ci moom tuuti.
Lan nga xam ci moom?
Man fréquenté ma ko trop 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 trop, dégg nga. Te loolu aussi sama choix la, ñàkk ki fréquenté trop trop sama choix la, xam nga la. Waaye dama tefe ne ci li may jot di ko jàngat ci moom, te nit ku ne ku la yàlla booleel ku ne yaakaar naa sa obligatoire la ci yow nga fexe moom xam moom a kan. Gis nga seen fonction yi ngeen continuer yor, man jàpp naa ne moom président Sonko d'accord ci, parce que nee na El Malick Ndiaye bi muy bàyyi ma néew ma ko bàyyil, moo xool ba mu neex ko mu ba. Kon da nga ciy déggee ne El Malick bu fa toogoon Sonko du ko ne bàyyil. Daal na kon loolu dama ko ci sant di ko ci gërëm, honoré ko ci nag, te mi ngi ko ci honoré, honoré na ko ci. Boo ko gisee demut fenn moom Sonko, fu ne moom la fay yabal. Kon baggi kan sant na ko ci, gërëm na ko ci.
Kon looloo ko gënal.
Moo ko gënal kay.
Donte du la wax bàyyi.
Donte du la wax bàyyil, waaye bàyyee ko gënal.
Kon DG fi des na.
Waaw, DG des.
Ñuy xaar ko.
Waa, xam nga loolu Sonko dafa wax ne na ngeen jël seen responsabilité.
Dégg nga ni ma waxee.
Waaw, leer nañu kay.
Ci investiture.
Waaw, déedéet, boobu sax xam nga investiture bi sax des na cee xóot. Waaye bis bi mu ci xóotee dëgg mooy def conférence presse bi.
Waaw.
Ok, boobu la xóotee. Dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a des ci DC yi, xam nga lu mu ci waroon teg. Wéy leen di ci teg di ci nekk, ndax seen alal la, ñoo ko liggéey, ñoo ko ñàkk te war na caane. Li tax nag moom mu taxaw ne ministre yéen bu leen wuy Jomaay, bu leen ànd ak Jomaay liggéey, daan ne ministre, poste ministre wa moo ngeen fa gis kooka bopp ma la fa nekk, nekkalu fa Pastef. Ku accepté wul poste ministre mooy accepté poste DC.
Loolu la laa bëgg nga leeralal.
Ok.
Noo déggee yow loolu?
Waaw, ni ma ko déggee mooy yéen DC yi yéen a fa ba seen bopp. Noonu laa ko déggee comme yéen ministres yi. Waa léegi moom ñi mën a maîtriser, moom ñi mën a maîtriser, nga xam ne ku ci ne mën na laa tere. Tere na la, war na laa tere, tere na la. Te nag gis nga fonction DC ak fonction ministre, nit mënu koo génn ci fonction politique de, parce que ay politiciens lañ ñu nommé leen en tant que ay politiciens, te président itam mi ngi dàq ndànk-ndànk parce que ay politiciens lañ. Président comme dàq fii barki Dembo Ndiaye, kan la fi dàq? Dàqul su fekkee du fake news. Dàqu Fadilou kay taxaw ma.
Déedéet, jotuñu xibaar bi.
Ah, jotuñu xibaar, kon fake news la woon.
C'est pas authentique.
Ah, am na beneen DC bu mu dàq, kan la waaye?
C'est pas authentique itamit.
Non, am na DC am na.
Nanu bàyyi ba mercredi.
Waaw.
Conseil des ministres. Officiellement.
Waaw.
Dana leer. Xam nga jamono désinformation lañ toll.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu.
Yooyu moom, woo ma rek. Wala nga parce que réseaux sociaux tamit Waaw, ni nga ko jotee noonu laa ko jotee.
loolu waaye
Bëri nañu ko jot.
Non, am na Am na DC buñ dàq.
Tudd nañ ci Fadilou Keita. Tudd nañ Fadilou Keita.
Am na keneen.
Waaw.
Am na keneen kuñ dàq de, dama jàppatul kan la, mais am na DC buñ dàq, dégg nga. Léegi nag man ma gis ne moom mi ngi sollicité, rafetlu DC yi nga xam ne ñoom dañoo démissionné. Ku mel ni Khadija Mahécor, ku mel ni Ndane Diagne, ak ku nekkoon Palais, démissionné na, ak dégg nga. Man de man damaa jàpp ne moom Ousmane Sonko, su ko Jomaay ne Sonko doyatuma, Jomaay bu ne Sonko doyatu ko, yow mi ànd ak Sonko te ne Sonko la doy, waaye yow doy nga Jomaay. Kon yow boo yëgee boo yëgu topp Sonko waratu la. Xamul ndax waratu la, mooy yow yaa ko gën a wóor. Te nangu nga ne yaa ko gën a wóor, ndax Jomaay moom accepte na la. Man loolu laa gëm. Man dama part personnellement, man damaa jàpp ne ni jëmmi DC yi, même ni Sonko demee noonu lañu war a demee. Waaw, à part nag loolu sama xalaat la. Sama xalaat la. Du ma ci xas nit wala moo ko ci got wala moo ko ci nangam ak nangam.
Dëgg la.
Waaye ci yéen, par exemple Cheikh Tidiane Dièye, dégg naa sax benn waay boo xam ne barki dem na ci benn cant taxaw di def genre faire semblant ne day naxe. Mais Cheikh Tidiane Dièye dafa déggoo ak Ousmane Sonko pour moom mu des ci gouvernement bi, ndax mi ngi liggéeyal Sénégal. Xam nga am na ko ko wax, gis naa ko ci réseau yi. Wax boobu, pour nga xam ne wax boobu maanaam wérut. Bu fekkee ne yow Cheikh Tidiane Dièye buy des ci gouvernement bi, parce que dafay liggéey. Dafay liggéey. Parce que dafay liggéey tax mu des ci gouvernement bi. Ousmane Sonko kon des ministre yi mu génn loo kon liggéey wuñu woon.
Waaw.
Ah, loolay.
Boo dawalee sa xel.
Xel nangu ko, boo dawalee xel Yenuwul maanaam.
loolu moom yenuwul maanaam. Léegi ci tënk, sëñ bi, vite fait, parce que comme am na yenn tomb.
Yenuwul maanaam. Léegi nag ma gis ak nit ku am solo ci président Sonko. Ci jëmmi discours bi mu defoon ci bi mu ne. Seeti naa ko démb. Gis nga président Sonko, doxin bi nga aw di doxee, doxin wi noonu rek la.
Doxin wi.
Waaw, noonu rek la.
Ndax gàllankoor naru cee am, sëñ bi? Parce que sëñ Sonko dee feeñ ci kàddoom saa su ne complot, complot. Ndax dafa am ba tey ñuy comploter ci ndoddam ngir gàllankoor ko? Ndax gàllankoor gi dana àgg ci xañ ko 2029, xañ ko ci lii ne sunu kanam? Ndax sax am na ñuy njot ne kat Sonko bu continuer ci tànk wi, est-ce que nar ñu ko faagaagal, ay gàllankoor daal ne sunu kanam? Noo jàngatee?
Man moom li may jàngat te di ko xalaat.
Ndax am na lu nar a xañ Sonko mu bokk 2029? Wàllu complot yooyu lan la nar a doon, sëñ bi?
Sonko moom fi ne moo Jomaay ñooyam, kenn mënu leen a tee bokk 2029. Amuñ dara luñ am, amuñ problème ak yoon ñoom.
Sonko.
Ko Jomaay ñooyam, kenn mënu leen a tee bokk ñoom, maam jëmmi 2029. Ñu légitime lañ, ñu éligible lañ pour bokk.
Ok, baatu complot gi di.
Déedéet, complot bi moom.
Ci kàddoom.
Complot bi ngay dégg du dara.
Lan la ñuy wàcc ci ndodd Ousmane Sonko?
Déedéet, waajuñ ci moom ndodd, déedéet. Sonko ban ba lu ñuy wàcc moom, lu mu def ak lu mu wax ba ñuy wàcc moom amut. Li ñuy wàcc moom lenn rek la, muy tegg ko ci président Assemblée nationale. Loolu da la ñuy wàcc képp, amul leneen. Léegi nag loolu noonu ñoom buñ ko waajee, buñ ko maanaam buñ ko waajee duñ ko man. Waaye même loolu bu amoon, lañ ko fay dindee mooy da nga mooy da ngaa démissionné. Da ngaa démissionné, conseil mënu ci joxe preuve, mënul ne. Xam nga preuve day doon day nekk ci ay këyit, te këyit bi ñuy jot boobu Sonko da caa def suspension de fonction. Ñun ñëpp loolu lañ doon wax. Ñun ñëpp dañoo wax ne bu ko Jomaay dàqee mu dellu Assemblée nationale. Waaye li ma bëgg wax mooy, te nga indi sa question bi, mooy li ma wax léegi ne maanaam doomu aadama nite lañ koy doyee. Mooy nite gii mu nekk nii, lu mu ko doole na ko xeeb. Mooy nite gi mooy moom Sonko boo dee xool, dégg naa barki dem boo njaawaa RFM ñu ne premier ministre bi dañ koo dàq te doyalut.